Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, bokki site internet bu Kamal SN TV, ñu ngi leen di cheikh di am kontante bu baax a baax, di leen wax ne comme niñ leen ko waxee woon rek, tey la jour anniversaire bi nga xamante ni mooy Kamal SN TV. Comme niñ leen ko waxoon, ñu fas yéene woon dugg si biir dëkk bi, tàllal micro gaañ yi, laaj leen naka ngeen jàngatee liggéeyu Kamal SN TV ci année bi nga xamante ni passé na ko. Kon sama gars yi, let's go, ñu dem.
Ñëpp naan ma yàq piis ko ñu xaar ci gëmmu ñëpp nga daan ci pax. Waxal yenn booy booy nañu moytu ndax dañoo tàng ñàng te ñun jaal lañ ci pax. Matati matata làkku abajada, man la diw man la daata xamu ndey naada. Ana kinni ana kële kaalam fi sa jooda. Piis ko de king la foo ko seen nekk mbada. Olof Njaay nee na nangu jël na cëru bañ te man na ma.
Sëñ Mar, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi leen di fay.
Waaw, mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax?
Sant Yàlla bu baax.
Waaw, ñun waa fan si club Kamal SN TV ñoo fi ñëwoon di lay laaj naka nga jàngatee liggéey bi nga xamante ni def na ko si année bi passé.
Waaw, macha Allah, dinaa di leen sant di leen gërëm. Di rafetlu liggéey bi ngeen def. Am na solo lool. Parce que li ñuy joué yëpp dafa rafet. Ndax dafa rafet mooy si côté bi ngeen di ñaaxee nit ñi. Dafay am solo lool. Parce que weeru koor, mënoo ko dund saa nga xam ko. Mënoo ko def dem saa nga mën ko. Kon nag li ngeen si joué rafet na, rafet na trop, macha Allah. Xanaa li ñaan Yàlla rek, li ngeen si dëgmal yëpp, Yàlla eggale lépp. Yàlla yokk seen maxaama ba nga xamante ni lépp loo xamante ne bëgg ngeen ko seen bi rek, Yàlla dimbal leen. Waaw, bu ko defee nag di ngeen sant bu baax, di leen gërëm bu baax, parce que waa Maat bi, sama waa Maat, sama Maat lañ, sama nit lañ. Parce que depuis ñëw fi léegi ba depuis ñëw fi ba léegi maa ngi ñuy ànd bu rafet, ànd boo xam ne macha Allah, surtout mooy jàngalekat yeeg élèves yëpp. Maa ngi sant bu baax, di gërëm bu baax, parce que gis naa fi ma teg ak liggéey bi ñuy liggéey ak man, parce que li ñuy sol yëpp lu si bëri maa koy ñëw. Man nag maa ñëw lépp, mais lu si bëri maa koy ñëw. Lu si yéeg ak képp ku xam ne am nga ñëw boo xam ne dafa jël pour ñëw ko rek, dañu indi. Loolu lu ko waral yëpp mooy xam bi ma xamee yéen ak relation bi ma defee yéen. Loolu maa ngi sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax. Xam naa daal, amat naa mbégte daal, amat naa mbégte daal, parce que lii dafa neex lool. Parce que lii yëpp jàmm la. Ngeen defoon ko di ñëwaat, ngeen ñëwaat comme nañ ko defee woon kooku, Yàlla nañ ko def déwén ak wàlla déwén. Yéen tamit Yàlla barkeel leen, sàmm leen, suturaal leen, ba lépp loo xam ne yéen ko dëgmal si kaw suuf rek, Yàlla na la Yàlla jot lu lool te mu yomb lool nag, ñëpp fekke ko. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala.
Maa ngi tudd Malick Ka, dëkk Kër Malick Diaw Peul, département Kaolack, région Kaolack, commune de Kër Barka.
Waaw, macha Allah, sëñ Malick, ñu ngi lay ziar bu baax. Tey waa fan si club Kamal SN TV ñoo fi ñëwoon di lay laaj naka nga gisee liggéey bi nga xamante ni def na ko ci année bi passé, parce que tey moo nekk jour anniversaire.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi gis seen liggéey ni ngeen ko doon doxalee ci yi passé. Ñu ngi leen ànd ak yéen lu mel ni gàmmoo Kaolack, Medina Baye Kaolack. Wa kadaalika tamit ak Tiwaawoon ak Touba ak gàmmuwaat sax Medina Baye Kaffrine, lépp ñu ngi ko doon gis di kontaan ci seen image yi nga xamante ne defoon ngeen ko muy set wecc. Ñun daal lu ñuy manti def rek mooy dañ leen ay ñaanal ngeen continuer ci jàmm ak salaam.
Waaw, ah oustaz, ñu ngi kontaan ci bu baax a baax. Di lay wax tamit, su fekkee jamono ji da ngay conseillé waa fan si club Kamal SN TV, lan nga leen di wax?
Waaw, li ma leen dama leen ay gën di ñaax rek ngeen continuer, ndax li ngeen ay def da ngeen a suubu ci yoon yoo xamante ne mooy yoon yu baax. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn xadis ne man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu bihi tariqan ilal jannati. Looloo tax daal dañu leen encouragé, di encouragé mbooleem mbaa membre yi nga xamante ne ñu ngi ànd ak ñun. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, kon mbokk yi, ñoo ngi woon noonu ak oustaz Malick Ka, comme ni mu présenté woon. Grand, maa lay ziar, noo tudd?
Maa ngi tudd Omar Top.
Grand, noo tudd?
Omar Top laa tudd.
Omar Top. Omar Top, tey waa fan si club Kamal SN TV ñoo ñëw fii, dugg ci biir dëkk bi, tàllal micro gaañ yi, di leen laaj naka nga gisee liggéeyu Kamal SN TV bi nga xamante ni def na ko ci année bii passé, parce que tey moo nekk jour anniversaire am.
Ah waaw, loolu dañu ngi ci kontaan bu baax, ndax Kamal SN TV buñ gisee liñ liggéey si weeru koor, dañ ñuy jox xam-xam boo xam ne li waa ji wax Mame Mbaye Dieng, mën nañu dugg école ba génn te duñ ko xam. Comme ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal ñu am ay matériel yu baax, nekk dem ba gën a siiw TFM, incha Allah.
Merci beaucoup, am solo. Léegi yow, la mooy sa kàddu gu mujj ak kan ngay nuyu say xarit?
Man maa ngi nuyu waa Kamal SN TV ñoom ñëpp, Ibrahima Cissé, Sëñ Abdou, Siñaan, ñoom ñëpp. Maa ngi leen di conseillé daal ngeen gën a góorgóorlu.
Lii bu mu yem fii daal.
Incha Allah. Jaajëf Omar, sama xarit.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Man maa ngi tudd Mame Baye Dieng, dëkk Jalle si pegg Kaffrine, di jàngee Maatu Thiaré. Di sant Yàlla, di gërëm samay ñaari waajur. Di wax ne ñu ngi am kontaante bu baax a baax a baax a baax si bi ngeen ñu tàllalee micro si Kamal TV. Di wax ne yéen moom, bu ñu leen amutoon, dañ leen dem wëri. Dafa mel ni bu ma waxee loolu, war ngeen a taxaw déglu ma, man ma lay ko. Te si tey, si at bi passé, année bi passé, jox ngeen ñu xam-xam boo xamante ni mënoon nañaa dugg si école ba génn duñ ko xam. Si weeru koor yi jox ngeen ñu ay épisode yoo xamante ni te yéen ñi nga xamante ni gisagu, abonné gu leen si chaîne bi nii, war ngeen a gaaw abonné si chaîne bi nii. Ndaxte chaîne bi moom moo nekk loo xamante ni lépp loo soxla rek boo ñëwee di ko fekk. Boo soxlee ay jàng kese, boo ñëwee di ko fekk. Boo soxlaa wàllu tariixa, boo ñëwee di ko fekk. Chaîne bi daal mooy lépp Kamal, mooy comme ça ni ko Oustaz bu njëkk bi waxee rek. Kamal lépp dafa matale daal, waaw.
Waaw kay, Mame Baye Dieng, ñu ngi lay ziar, di kontaan ci li nga xamante ni wax nga ko ci suñu site internet bi di Kamal SN TV. Léegi su fekkente woon ne jamono ñi am nga yenn loo xamante ni yaa ngi koy conseillé waa Kamal SN TV, lan nga leen di wax?
Waaw, ñoom moom lu mu leen di conseillé bëri na, bëriwul, ndax tamit nit ku nekk si yoon moom war na am yu muy moytu, war na am yoo xamante ni bu ko gisee war na saa gaaw dem jëli ko. Tey si tey fekkee yéen a ngi doogaay commencé tamit, war ngeen a gaaw def seen juhdu, def seen hitte bu baax si ut ay matériel yoo xamante ni wala gars yi même bu ngeen ko liiwul sax, ngeen jéem am ay matériel yoo xamante ni, ndaxte télé bi moo nekk télé boo xamante ni wartu yem fii nii, dafa war a génn si yeneen international la war a doon. Loolu daal conseillé naa leen daal pour ngeen gën a def seen itte daal, gën a doxal affaire yi daal, gën ñuy jox xam-xam yi, ndaxte xam-xam yi ñun moom la ñuy wër. Ndaxte gis naa ne ñuy seetaan ci site bi yëpp, ñoom ñu ngi naan xam-xam bi, xam-xam bi, xam-xam bi, waaw.
Merci beaucoup. Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Yaakaar naa gars yi buñ la xamul tamit, waaye ñenn ci waa fans club bi xam nañ la, parce que yow yaay scénario bi nga xamante ni yaa doon bind série bi nga xam ne mu ngi doon daw ci Kamal SN TV, mu titre bi nekkoon Xamle ci sa koor, ngeen ànd ci Firqatu Tanbih. Sëñ bi, ñu ngi lay ziare kon bu baax. Yaakaar naa ne kon gars yi war nañ la ràññee.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo seetaan suivre yi passé. Yàlla dogaloon ñu doon tourné benn série boo xam ne dañ ko tuddoon Xamle ci sa koor. Àndoon ci ak Mahad Daaru Ulumuddin, nga xam ne am ci Thiaré. Nekk mahad boo xam ne mu ngi aju ci Jamhiyatu Nasri Ilmi wa Tarbiyatil Awlaad. Markaz bi nekk Medina Baye Kaffrine. Waaye nag ci loolu tamit ñu ànd ci woon ñi nga xam ne ñooy Firqa Tanbih. Mooy benn équipe boo xam ne dañoo nekk Daaru Ulumuddin, di yëngatu ci lépp loo xamante ni lu yee doomu aadama la, waaye lu fekk doomu aadama ci ba mu xam moom mooy kan. Loolu lépp nag suñ ko mënee def, ñu ko doon defee ci ndigalal directeur Baye Salif Ndiaye, ci njàppandalam ak ci mbaaxam ak ci ubbeekoom, ci lañ dooleelee ba équipe boobu mën a taxaw def tournée yu mel noonu. Alhamdulilah nag bi nga xamee ne tournée yooyu def nañ ko ba mu yemb, Sénégalais yi kontaan ci, képp ko seetaan, mel na ni daal 95% moom am nañ ko ci loo xamante ni gis nañ ne nice na. Loolu nag ñu ko sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm nag ñi nga xam ne ñoom lañ ci àndaloon, ku mel ni Oustaz Mbaye ak équipe bi nga xam ne ñoo nekk Daara Ulumuddin fii ci Thiaré, ak élèves yi nga xamante ni ñoom lañ àndatoon di def lu mel noonu. Ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm encore une fois.
Waaw, jërëjëf. Loolu am na solo, waaye dafa mel ni nga wax ne Sénégalais yi seetaan nañ ko, apprécié, wane ne série bi neex na. Est-ce que kon tamit ren mën nañ leen xaar ci beneen boo xamante ni mooy dàq bi nga xam ne def ngeen ci année passée?
Waaw, ñu ngi koy yaakaar, ndax doomu aadama saa su nekk sooboo ci yoon bu baax, saa su nekk rek dafa war a gis yokkute. Gëm nañ ni idée yi nga xamante ni ñoo dajaloo woon daaw bañ mën a def lu mel noonu, gëm nañ ni mu ngi fi. Ndax équipe bi ko doon def, mën naa wax ni équipe bi mu ngi fi. Kon ñu ngi am yaakaar ne waa Kamal TV ñi nga xamante ni ñoo koy suivre, bu ñu xaaree ci Ramadan bi, ci weeru koor bi di ñëw, incha Allah, amaana dañ ànd ak ñoom lu dàq lañ leen wonoon. Waaye nag ci loolu tamit foog ñu profité félicité équipe boobu doon ko suyee. Ñu nekk ay xale yoo xam ne macha Allah. Waaye mën nañ ci citer rek ki nga xamante ni Tey moo jiite Kamal TV, mu nekk ki nga xam ne mooy Ibrahima Cissé. Macha Allah ci yitte ji, ndax wax dëgg Yàlla am élève la boo xam ne élève bu nekk jàmbaar la ci ay leçon am, mais en même temps tamit ci li nga xamante ni mooy Firqatu Tanzil. Ba loolu sax yóbboo na ko mu bokkoon ci éléments yi nga xamante dañ leen gënoon nañ leen a ràññee ci tournée boobu nga xamante ni ñu ko doon def. Waaye gannaaw loolu tamit yëmut ci loolu, waaye mu ngi def jamono bu ne rek mu ngi xalaat di seet noo xamante ni site bi dana ko gën a mën a yaatoo ci Sénégal ak ci biti Sénégal. Jàpp naa ne sax loolu moo ko yóbboo tey ba tur bi mën a soppeeku nekk Kamal TV. Mu nekk loo xamante ni li muy tekki rek mooy matale, parce que nag boo demee ci gàmmu yi, lu mel ni gàmmu Kaolack, lu mel ni gàmmu Tiwaawan, lu mel ni tamit yenn programme yi nga xam ne mu ngi am ci suñu mbokki murid yi yëpp daal, moom daf koy boolante rek, parce que Kamal li muy tekki mooy matal, ñëpp ñëpp bokk ci biir. Loolu nag wax dëgg Yàlla idée la boo xamante ni dañ koy rafetlu, di ko encouragé bu baax nag, parce que nag bu nga tàllee micro ci bés bu mel nii, wax dëgg Yàlla am yoon la nga joxe ay témoignages yoo xamante ni dafay bàyyeekoo ci maar bi dem ci élève boobu, ndax kat Alxuraan dafa am lu ñu jàngal, mu ne wala taktumu shahadata wa man yaktumha fa innahu aasimun qalbuhu. Loolu nag aaya boobu la ñuy bañ mu tàbbi suñ kaw, ndax saa yoo xamee lu baax ci nit war koo wax te waxoo ko, laaya boobu dafay tàbbi ci yow. Te moom wax dëgg Yàlla moom ak équipe bi ñu àndal, dégg nga, doon ci tournée, wax dëgg Yàlla ñëpp, ci oustaz, ci professeur, ci directeur, ci mboolem koo xamante ni élément nga bu bokkoon ci tournée boobu rek, wax dëgg Yàlla li ñu wax Ibrahima rek ñu la koy wax, lépp rafet na, macha Allah.
Waaw, kon mbokk yi, fans club Kamal SN TV bi yëpp, yaakaar naa am ngeen mbégte comme ñun tamit ni ñu amee mbégte toog ak ki nga xamante ni mooy scénario bi bindoon théâtre bi ngeen doon seetaan di ci yëg seen bopp. Ndax kenn waaye day wax ne nit ki mënoo koor te xamoo li Yàlla jàngale si koor. Kon su fekkente ni oustaz bu mel ni ak ñi fans club bi nga xamante ni ànd nag moom yëpp ci liggéey bi ñoo ñu tegal loolu, kon vraiment ñun tamit waa fans club Kamal SN TV jàppal ne kontaan nañ ci yéen. Ñu leen di ñaanal tamit xam-xam bi des fi, Yàlla yokk ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar naa soxna si moom dootuñ leen ko présenté, parce que mooy Aram Sow, ñi gën koo xam ci Aram Thiam, ngeen gën koo ràññee ci seen série boobu noonu nekkoon Xamle ci sa koor, te ñu gars yi defoon ci lu am solo. Lay laaj naka nga gisee liggéey bi nga xamante ni def na ko ci année bi passé?
Waaw, maa ngi nuyu di leen ziare, di delloo ziar bu bëree bëri. Doo nekk Kamal SN TV moom dama cee kontaan trop, ndax seen liggéey bi ñuy liggéey daa am solo lool sax. Ndax nag comme que tey la seen anniversaire ñu koy feete moom, loolu jar na ko, ndax seen liggéey bi rafet na lool sax. Waaw, ndax nag bi ñuy seetaan Xamle ci sa koor, macha Allah, vidéo yi am solo te xam-xam bu am solo lañ ci doon jàllale. Moo tax daal kontaan nañ ci bu baax a baax. Di ñaan Yàlla rek mu yokk xam-xam bi ak xalaat bi ba nga xamante ni dinañ mën a continuer. Incha Allah, rafet na lool daal.
Waaw, en tant que actrice boo xamante ni mel na ne yow, est-ce que nit ñi mën nañ leen xaar ci beneen série boo xamante ni dina dàq li ngeen fi defoon?
Waaw, incha Allah, Firqatu Tanbiya moom saay bu ñëwee rek gars yi dañuy kontaan. Li ma leen di xamal daal moo ñu séentu ma du yàgg dara, ñu indi leen vidéo yoo xamante ni macha Allah daal.
Ah waaw, kon waa fans club Kamal SN TV, dégg ngeen ko, kii moo nekk Aram Thiam, ngeen gën ko ràññee si série boobu nekkoon Xamle ci sa koor. Jox na leen rendez-vous, nee na leen ren dinañ leen indi loo xamante ni mosu leen ko gis, mooy dàq bu ko mooy dàq Ramadan bi nga xamante ni def. Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay ziar, noo tudd?
Waaw, delloo naa leen ziar. Man maa ngi tudd Baye Ndiaye, maa ngi dëkk fee ci Medina Baye Kaffrine, jàngee ci Maat Thiaré.
Waaw. Baye Ndiaye, tey moo nekk jour anniversaire Kamal SN TV. Ñu bëggoon a laaj naka nga gisee liggéey bi nga xamante ni def na ko ci année bi passé.
Ah, Kamal SN TV moom dafa nekk kii chaîne boo xam ne nii moom chaîne bu am importance la. Moo tax damay digal gars yi ne leen képp koo xam ni abonné goo ci rek, demal nga dem abonné ci, parce que njëriñ bu nekk da nga ko fekk. Te lii firnde bi rek mooy weer koor bi passé, parce que dañ la jàngal yoo xam ne nii yow amaana sax da nga koy rus dem laajte. Mais boo seetaanee seen kii da nga xam ne ñii xam-xam bu mucc ayib la ñuy joxe, boo xam ne nii boo ko seetaanee da nga ci mën a gingee. Te ñoom tamit bëri na nit yoo xam ne nii yenn saa yi nga ñàkk a dem gàmmu wala ay yenn programme yooyu rate. Seen chaîne yi boo duggee bépp programme boo bëgg da nga ko fekk. Moo tax seen chaîne boobu daal ñu ngi leen ñaanal ci kaw ca kanam la, parce que yéen a ngi def liggéey bu am important. Waaw.
Suñu juumul sax dafa mel ne yow tamit bokkoon nga ci éléments yi nga xamante ne ñoo doon jouer série boobu noonu. Adduna yëpp seetaan seen vidéo yi kontaan.
Apprécier ne affaire bi neex na. Est-ce que ren tamit mën nañ leen ci xaar ci loo xamante ni dina dàq li nga xamante ni defoon nañ leen?
Ah waaw, wax nga dëgg, parce que man tamit daaw bokk naa si ñi doon jouer théâtre boobu noonu. Mais nekk na loo xam ne tamit lu am importance la. Moo tax tamit dañuy wax gars yi ne ñu xaar ñu, parce que nit ki lépp loo xam ne def nga ko ren rek, déwén war nga wax ne man war naa def lu ëpp lu ma defoon. Te comme que li leen defoon fi ñu yemoon ren moom, préparé leen, da ngeen gis yeneen yoo xam ne ni moo dàq yi ñu indi woon ren. Ren moom préparé leen moom, ren moom da ngeen gis yoo xam ne nii moom, parce que instant bi boo defee li nga def beneen année nga ñëw def ko. Seen bi moom si boobu képp ku abonné ko moom nga profité nga gaaw abonné, parce que da nga gis lu garaaw.
Dëgg la, képp ko abonné gul mun ngaa gaaw abonné si seen chaîne bii di Kamal SN TV.
Waaw.
Léegi boo demoon bay conseil waa fans club Kamal SN TV, lan nga leen di wax?
Waaw, Kamal SN TV moom, ñoom lépp loo xam ne nii war na leen moom, man maa ngi gis ñu ngi def yitte yëpp, bépp yitte ñu ngi koy def. Moo tax yenn saa yi tamit ñu ngi ñooy xaw a jàpp ci combat bi. Ngeen di abonné bu baax, nombre de vues yi dañuy dimbale bu baax. Mais nag ñu ngi leen di conseillé moom matériel moom, ñu ngi leen di conseillé moom matériel bu baax a baax a baax. Li ñu leen yéene moom, ñu leen yéene ngeen am matériel yoo xam ne nii moom fi ñu leen séntu dinañ ko romb sax. Ñu ngi leen di ñaanal loolu, waaw, parce que seen lii moom dafa am solo lool sax, waaw.
Jërëjëf Baye Ndiaye.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Jaajëf, jaajëf. Bokki site internet bi, lii leen indiloon, yaakaar ne neex na leen. Ñi leen di jox dig daje ba beneen yoon. La aqulu kulla aamin wa anta bi xeer, walakin aqulu fa anta al xeer li kulli aamin, kulli saatin, kulli daqiqatin, kulli shahrin, kulli aamin wa anta bi xayri. Ya qanaatin mufaddala Kamal SN TV. Jaa ngeen jëf.